Di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaan wasil baraay. Ñu ngi nuyu mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi, di nuyu waa réew mi ak waa biti réew, di ñaanal ñi nekk ci lali hôpital yi suñu borom fëgg seeni bopp ba dellu seenu njaboot, di ñaanal ñi nekk ci prison yi suñu borom génn leen fa te ñu ñaanal leen ñu bañ faa delluwaat. Ñu fas yéene seq jotaayu xam-xam bi incha allah taala.
Gisandoo vidéo bi, yow dafa mel ni seet Yàlla la si may lu bëgg bëgg lu ñu si mën a wax.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu. Loolu xëy na bu ñu ko waxee ba léegi sax ñu ngi door a génnaat ci site bi pour mën a wax ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Waaye mbirum ñaan Yàlla dafa am buntu, te buntu bu ci nekk nag, mbir mu ci nekk buntu ba danga ciy jaar ngir mën caa jariñu, ngir mën caa jariñu. Wax gi ñu koy wax nag du ak ndamu, ndax falamaa jaa amrunaa najaynaa saalihan wallazina aamanu maahu bi rahmatin minnaa. Yàlla dafa wax ne sama ñaanee ma may la, bu ni sama julli yi wala sama wérdi wala sama naafila yi, waaye na nga xam Yàlla la soob nga ñaan ko mu may la. Kon loolu duñ ko ndamoo te du doon tamit xëybu, ndax xëybu moom mbirum suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye mbirum seet moom dafa am mbir yuñ ci yor yoo xam te ni mbir yu leer la, dinaa ko leeral pour nit ñi mën ko xam bu baax a baax. Ndax seet bu dee jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana seete ci ñetti wurngal yoo xam te ni da ngay yëngal bu taxawee ci al aana, mooy boo doon jàpp yoon di dem yoon yu baax na, boo doon wuti soxna, soxna si baax na, boo doon jënd aw fas wala gileem wala dara nga xam jamono yooyu moo xew, loolu baax baax na. Bu taxawee ci annaahi mooy baaxut. Su taxawee ci almutarabis mooy nëggandikul ba beneen yoon. Saxaaba yi daan ci seet di ci tegtaloo lu bari, yonent bi mu dikkee daf leen koo tere, nga xam ne la dugg ci ak njabar. Alxuraan indi ni faman yastami'il aana yajid lahu shihaban rasdan. Am na ci seet yoo xam ne dalay jox tey lu positif, bu subaa mu jox la lu négatif. Yàlla nag dimbal noonu yorun seet googu, moo waraloon làmb ji biñ ci waxee niñ ci waxee, suñu borom dogale ko ni mu ko dogale. Loolu nag dogal bi Yàlla la, Yàlla leen koy sant bu baax a baax. Li ñu war ci seet nag mooy wa bil ashaarihim yastaghfiruuna wa fi amwaalihim haqqun lisaa'ili wal mahruum. Am na ci heure yoo xamante ni heure njël la, lépp loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dala koy may, lépp loo ko ci laaj dala koy wan ba nga gis ko mu leer nañ. Loolu nag moom leen waxee listixaar, moom la yonent bi dégle ñu koy def. Kenn ku ci nekk nag boo toogee ne seexu asraar nag, xëy na xam na nga ni nga koy defee, xam nga heure yi nga koy defee. Moo tax wàllum seet moom nit ñi nekk ci biir réew mi ak biti réew xam nañu ci bu baax a baax a baax ci man gun ko man ak may gunu ci Yàlla may. Ba tax na képp koo xam ne da ngaa bëgg sa mbir mu leer la nañ, nga bëgg ci xam lu leer, saa yoo jokkoo ñu jëflante ci wàllu des na la ci wax loo xam te ne incha allah taala lu leer lay doon, ndem soob na Yàlla.
Ku la xam xam ne Yàlla la may lu bëri si wàllum seet, te ñu bëri ñooy jóg di wax si waxum seet, te dafa am loo xam ne bëgg naa tam nga wax ni comme ni nga ko defoon bii passé, muy diggante Balla Gaye ak Boy Niang, combat boobu loo si gis?
Waaw, diggante Balla loolu sax bëgguma ci di ñëwaat di ci waxaat, ndax dafa am nit ñoo xam ne dafa am foo xam ne boo xasee bokk day ñoo xamante ni boo ko waxee da ngay teg pression ñëpp, te du doon loo xamante ni lu garaaw lay doon. Loolu du ma ci sori, waaye daal li ma mën a gis ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye mooy gisaguma làmb ju am.
Sëñ bi looy wax ni?
Waaw, gisaguma làmb ju am. Non, non, waxuma du am de, man gisaguma ko laa. Xam nga man ma gis ak ma ñàkk a gis terewul loolu mën naa am, ndax maa Yàlla moo xew ilallah, li war a xew suba mbirum Yàlla la. Waaye man sama jëm bopp man bi ma ko mujjee seet seet ko gisaguma mu am. Xëy na nag balaa làmb ji egsi comme le premier janvier la xaw ma le 2 janvier ci année ba nu ñu jëm ndéem ñu sonn Yàlla bu ñu si Yàlla bàyyi ak jàmm, xëy na mën nañ ko xoolaat ci diggante bi mën cee gis dara. Luñ ci gisit bu Yàlla dogalee ñu wax ci mën nañ cee wax, bu Yàlla dogalee ñu wax ci ñu xam ne noonu noonu la demee rek. Waaye ci biir loolu damaa gis ñu bari ñoo xam ne dañuy jëfandikoo wàllu ay tëni ak xeet yi xew léegi di wax ci li ñëwagul, di wax mbir moo xam te ni dëppoor xam-xam. Te ab jullit warul di tënilu, te ab jullit dëgg warul di jëfandikoo mbirum tëni, ndax loolu ak njabar la. Ndax fa isaa jaatum xasanatu xaalu nana haasihi wa in tusibum sayyi'atu yatayyaru bi Muusaa wa maahu, loolu Alxuraan waxoon. Kon tënilu njabar la, baaxul, nan ko bàyyi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na man ataa kaahinan aw aarifan fa sadaqu bi maa yaqulu faqad kafara bi maa ansala ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel te bàyyi ko. Ñi nekk ci internet bi tey nii, rawatina ñi ci ëpp nag ay jigéen la, nit ay sëriñ dañuy ñaan loolu nan dellu si seen xel, te ñi leen di woor jëflante ñoom ñu bàyyi ci xel baax a baax te xam leen nekk baaxut, du lu lislaam nangu. Te ab jullit lépp lislaam nangu mu nekk ca moo ngay tare boppam, te bu faatoo sawar la jëm. Ndax li ci ëpp loolu, li ci ëpp luñ ciy def loolu mooy roy loo xamul. Te doomu aadama buy roy lu mu xamul mu ngi koy jëmee ci, mu ngi jëmee nit ki ci leer xam ne wax naan wa isaa xaatabuhum jaahiluun xaalu salaama. Ñi réer foo leen fekk duñu wax jàmm. Bari nañu toog internet bi di wax, ñàkk xam rek tax ñu wax. Nit nag bu réeree du gis mukk li koy fat, li koy jariñ la jàpp saa su moom lay wax.
Ba ci topp mooy toppandoo koo yemulul ak may. Gis Sëñ Abdou Lahad muy génn di wax ci xam-xam, nga gis li mu am wala nga gis ni mu mel tax nga dikk bëgg wax ci xam-xam, loolu nit ku baax du ko def, nit ku nar a baax du ko def. Mooy toppandoo koo yemulul ak may. Te loolu day jural nit ki ci li Sëñ Tuubaa waxoon ni isil xasuda laysa sun tifaaxi bi fat li man xaasa rabbi tibaaxi. Ne woon ne ki iñaan du jariñu mukk ci kim jamonanteel, ndax ki ñaan gi day muuri bëtam ba du gis moom ay njariñ. Ñetteel ba mooy woyofal lu diis, maanaam fekk lu mbir moo xam te ne baatin képp ko laal, baatin rek fa nekk, lu baax rek fa nekk, nga gis kooko di ca doxal ak di ca doxale, nga bëgg di doxal ci loolee, loolu nit ñi nañ ko bàyyi. Ndax loolu day daal di tënk ci Yàlla ngëneel yi muy jox doomu aadama bi nga bëgg koo xañ, te Yàlla lépp lu mu def nga bëgg ko dindi, da nga sonal sa bopp. Ndax wa annal fadla bi yadillaahi yuutihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Ngëneel mbirum Yàlla la, te Yàllaay soob ko neex mu jox ko ko. Kon yooyu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu nag li muy koy jural nit ki mooy ñàkk doylu. Te borom xam-xam dafa wax ne al anaaxatu kanzun laa yafnaa, doylu mooy lu du jeex. Nit nag bu doyluwul da koy jural ci ak soxor, te soxor nit boo ko ñëwee bu demee ba yàgg day nuru ak soxor. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, waaw.
Sëñ Abdou Lahad borom Irada, dafa am question moo bëgg a dugal te loo xam yitteel na ni torop, muy wàllum kaaraange ak ubbeeku. Yaa na ku nekk soxla nga ko jamono ji.
Waaw, wàllum kaaraange moom nit ki balaa bëgg ubbeeku daa war wut kaaraange ba pare, ndax kaaraange mooy tax soo ubbeekoo sa mbir du mën a yàqu wala sa mbir du gaaw a yàqu te kenn du la mën a yàqal. Nit ki da ngay gis koo xam ne danaan dama bëgg lu mu ubbi, waaye li mu war a jiital mooy kaaraange. Loolu nag comme li ma la waxoon ci tàmbali bi laa leeral, mooy buñ la seetalee ba wax la say sarax nga def ko, buñ la defalee kaaraange defal la ubbeeku, da nga am ubbeeku goo xam te ni du yàgg. Mënu may wax naan lii wala, mais ñi ci jëflanteel xam nañ bu baax li may wax. Bu dee wàllum kaaraange nag, suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina, Yàlla wax na ne du yëwnal mukk pexem yàqkat yi. Kon képp koo xam te ne dégg nga aaya jooju te gëm ko, war ngaa xam ni am na lu mën a aar nit ki ba kenn du ko mën a yàqal. Bu dee wàllum ubbeeku nag, ubbeeku day mbir moo xam te ni lu am solo la ci doomu aadama. Mooy nit ki fi muy liggéeyee mu mën a am ubbeeku goo xam te ni wërsëgam dina yokku, ay opportunité am dina ubbeeku, mbirom yi bari dina yokku. Nit nag li mu war a am ci àdduna, bu ñaanlu bu ñaanlu lépp dina ko am, mais ni mu koy amee nag moo tax ñaan lu am solo. Ndax booy ñaanlu li nga war a am feek 10 at, suñu borom mën na la ko wàññil ba feek 5 at wala feek 3 weer nga mën ko am. Te loolu ci diggante sarax la ak ñaan. Te yonent boo xam ne addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaay jullit. Kon képp koo xam ne wàllu wërsëg daf laa itteel, boo ñëwee ci ñun des na la ci ñaanal, te bu la ci ñaanalee liñ ci bëgg danga ko am incha allah taala.
Dafa am lu mu si bëgg a toftal muy cat, te ñu bëgg dana di gàllankoor.
Waaw, wàllum cat moom dafa am, ndax cat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wax ci hadis. Yonent bi moo ne woon suulu maa fi xubóori minal ayni, ceerum ñi nekk ci bàmmeel soo leen xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yi cat la leen fa yóbbu. Kon cat moom luñ gëm la, ndax ñun yonent bi la ñuy topp te lépp lu ñu digal lu wér la, lu ñuy jàpp la, lu am la. Bu dee nag wàllum cat nag am nañ ci ay cangaay yoo xamante ne wala lu ñuy takk wala lu ñuy naan, ndax nit ñi bokkun, nit ñi dañoo wute, ndax ñii dañoo gàtt, ñii njoole, ñii xees, ñii ñuul, noonu la nit ñi wute. Am na ñoo xam duñ takk, ku du takk na boo ñëwee na la jox loo xam ne da ngay sang, boo sangoo cat dina la mën a musal ba du la mën a yàqal. Cat nag duñ ko mën a dindi ci nit, ndax cat saa yu jañee ci yow mooy faatu nga. Waaye nag des na la ma defal loo xam ne dina la mën a aar ba làmmiñu nit ñi ak bëti nit ñi duñ la mën a yàqal ci lu bare bari. Loolu nag képp koo xamante ni nar na ci mucc mooy ki jóg ngir wuti wuti loolu, ndax Yàlla su namee dimbal nit ki daf koy jëfloo, ndax isa aradallahu sayin asamalahu, Yàlla bu demee dimbal nit ki daf koy jëfloo. Kon képp koo xamante ni wàllum cat daf laa sonal, loo dugg mu yàqu, loo dem jàpp danga ci am ndam, mujj am ci déception, saa yoo jokkoo ak ñoom incha allah rabbi des na jëflante yow, te mu jëflante yow da nga ci am ndam incha allah rabbi.
Sëñ Abdou Lahad borom Irada, ku la yàgg topp xam la si wàllum kayit, nga si jëflante ñu bëri dinañ si wutal solution, loolu la si mën a wax.
Waaw, wàllum kayit moom ñaan la comme ñaan yëpp rek, ndax kayit mooy nit, kayit moom fi ma koy waxee rek mooy fi may tàmbalee kayit mooy koo xam ne ngaa bëgg kayitu juddu, carte d'identité, passeport ba ci visa, wala nga tukki ci am réew bëgg nationalité, wala nga bëgg fa ay kayit pour mën a ñibbisi, foofu la kayit tàmbalee, fa la yem. Kayit bi mu mën a doon ci àdduna ak lu mu lëj lëj, saa yu ñu ci jokkoo bu ñu la seetalee ba wax la li ñu ciy def, suñ jëflantee la nga ko am. Loolu moom am nañ ci résultat bu dul benn du ñaar, ndax loolu lépp fi mu koy tënk rek fenn rek la: alaa bi sikrillaahi tatma'innul quluub la Alxuraan wax. Alxuraan dafa wax ni lépp loo gis ci ñaan lay jeexe, te Alxuraan wax na ni maa faratnaa fii kitaabi min shay'in, Alxuraan bàyyiwul dara. Comme ñun ci Alxuraan la ñuy tegtaloo di ci sukkandikoo nag, lépp lu ñuy defal nit ki ci Alxuraan lañ koy jànge, ci lañ koy defee, tey ci lañ ko Yàlla di maye. Kon képp koo xam ne mbirum kayit yëkkati na ak kayit yu mu mën a doon ak lu mu lëj soo jokkoo ak ñun incha allahu taala, loolu des na ñaan Yàlla mu saafara ko incha allah rabbi.
Da ngeen kàddu sëñ Abdou Lahad borom Irada, ku bëgg wàllum kayit moom yaa naa solution fii la nekk. Mais dafa am loo xam ne dama ko bëgg a laaj, muy wàllum nopp. Ñenn dañoo jàpp dafa yomb trop, ñenn dafa naqari. Loolu nu si liggéeyee?
Waaw, xëy na yombul, yomb na, ndax nit ki li nga mën boo ciy jëf dina yomb, waaye li nga mënul nag toog da nga ko mën, saa yoo ci jëflante ne dina jafe. Loolu rek mooy différence bi, mais du lu jafe. Wàllum ñaan la, xam-xam la bu ñuy jàng, te nit ki ko jàng dina ko mën a maîtriser, mën koo def, nit ñi di ko gis. Loolu kese la. Wàllum noom nag mooy nit koo xamante ne dafa bëgg soxna si, soxna si bañ dëgër, xëy na mu bëgg cee ñaanlu ngir mu mën a sotti ci loo xam ne du coobare wala mu nangu, wala jigéen gi bëgg góor, bëgg ko ci ñaanal ngir ñu mën a sëy, wala mu bëgg coom dara. Noom nag ñu bari dañ koy jaawale ak takk ak tasxiir, te ñett yi benn bokk ci. Bu dee noob mooy diggante góor ak jigéen, bu dee takk nag mooy ma bëgg a takk nit ki ngir bëgg a jël ci moom dara loo xam te ni lu mënta ñàkk la. Bu dee tasxiir nag mooy def nit ki ba nga xam ne da lay jublu, nga xam te ni bu ngeen bokkoon bërëb bu ngeen liggéey, lépp lu ñuy def lu ne danaan demal ci diw, demal ci diw. Bu dee nag wàllum noob nag, maanaam Alxuraan dafa wax ni laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla dafa wax ne tegul kenn lu mënut. Comme Yàlla tegul kenn lu mënul nag, buñ toogee fii di wax dana wax loo xam te ne saa yu nit ki ñëwee ci ñun ñu mën koo jëfal loo xam te ne dina gis boppam, te ñun it dinañ mën amal njariñ. Am benn borom xam-xam bu doon wax ne bari ak bañ jub tey jubal da ko gën. Kon mën a joo gis na fekk nga doon yow. Kon wàllum ndoom moom képp koo xam te ne daf laa itteel, nga yàgg ci ñaan te amoo ci satisfaction, amoo ci li nga bëgg, boo jokkoo ñun loolu dinañ ko seere incha allah.
Dafa am loo xam ne tamit mun naa ne xew-xewu jamono te bu sonal ñu bëri, ñu nga couple yu bëri am nañu problème pour am doom.
Waaw, wàllum doom moom loolu day aju ci mbirum Yàlla. Yàlla mooy dogal ci nit ki mu am doom, mooy ñàkk dogal ci nit ki mu bañ am doom. Te sëy it nit ñi dañoo war a xam ne am doom taxut nit ñi di sëy. Doom bénéfice la ci ab sëy. Ab sëy jaamu Yàlla la, te jullit bu ko mën a muñ sax suñu borom teggal na la ko, wala bokk lislaam teggal na la ko. Waaye saa yu ñëwee ci ñun buñ la seetalee dinañ xam ba xam yow Yàlla dogal na ko ci yow, ñun war laa mën a ñaanal nga am ko, wala Yàlla dogal ko ci yow. Ndax dafa am xeet xam-xam yoo xam te ni saa yoo takk ab sëy te dugaloo ko ci doom mën na caa jafe. Te mooy li ñuy wax ilmu nujum, ilmul adat, ilmu huruf, ilmu xawaatim, xeet xam-xam yooyu. Parce que nit ki boo ko takk soxna faaw nga jël turam ak turu ku góor gi, seet ko ba xam chiffre bi ànd na. Bu chiffre bi àndee faaw nga xool ba xam rawxaan yi ànd na. Am na ci ñoo xam ne bu seen chiffre àndul, seen rawxaan àndul, buñ sëyee du mën am doom. Yow xam nga ba tey nit koo xamante ni sëy na ci bërëb amu fa doom, juga fa fa tas dem sëy feneen, balaa mat at mu am fa doom. Loolu moo koy waral. Nga gis nit koo xamante ni góor la takk soxna mënut a am doom, takkaat beneen soxna am doom. Loolu moo koy waral. Léegi nag loolu buñ la ko xoolalee ba xam la fan la gàllankoor bu nekk, des na la ci ñaanal mu mën a sotti, ndax loolu mën a nekk la, du lu jafe. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla dafa wax ne am na ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy bañ loo xamante ni moo gën ci ñoom, am ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy bëgg lu gënu ci ñoom. Waaye nag wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun, Yàlla moo xam te moo ànd ak xam. Comme nit ki nga xam ne moo ngi seetaan te loolu ak koy dal te mu bëgg ko, donte Yàlla may ko ko, am na ñu ko xaybu, su jokkoo ak ñun suñ ko xoolalee danañ ko mën a wax lu leer nañ, te liñ ko ci wax suñu Yàlla dugal ñu déggoo ci, balaa yàgg dara dina ci am ndam te dina ci jële ëmb incha allah taala.
Dafa am benn boo xamee yaakaar naa mënu jóge fi te laaj ñu la ko, muy wàllum néew kàttan. Ñu bëgg ñooñu woote nañ koy faj. Néew kàttan lu ñu si mën a wax?
Waaw, néew kàttan moom bi ma benn dong laaj daañu naan benn mooy bi may liggéey ci ndawal, nga xamante ni ay ayat Alxuraan la ni boole bind ko, lim ñu ko bind jox la ko nga boole ko ndawal togg ko. Loolu man su ma neexee ma ne maay benn sëriñ ci réew mi bu koy joxe. Waaye nag comme dañ koy liggéey liggéey boo xamante ne xëy na xaw naa jafe, te it Yàlla dénk nañu yeneen xeeti xam-xam yu bokkut ak yooyu ci wàllum kàttan te sonal na doomu aadama yi, ñu wutaat ci yeneen yoo xamante ni day dox ci wàllu ay sunguf wala ay reen wala ay tegtal yoo xam ne dañ ko tegtal nit ki nga mën koo jëfandikoo. Wàllum kàttan nag damay faral di wax ni Alxuraan bi mu waxee ne alaa bi sikrillaahi tatma'innul quluub, lépp loo gis lu ne ci ñaan lay jaxe, lépp loo gis ci ñaan lay jaxe. Kon képp koo xamante ni am na tawar ju mu mën a doon ci àdduna ju daal duna nit mën na koo saafara, loolu nañ ko xam. Te wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma lil mu'miniina, boo ko Yàlla di wax jullit ñi tax, waaye jullit ñi ñi ko gëm te rafetal diggante moom ñoo tax mu di ko wax. Kon néew kàttan képp koo xamante ne dangay gaaw a yegg wala nga tële lu dul yoom, saa yoo jokkoo ak ñun des na ko saafara, te buñ ko saafara danga ci am mbégte mu wér incha allahu taala.
Sëñ Abdou Lahad borom Irada, comme que jaaxal nañu, dafa am loo xam mënuñu la ko ñàkk a laaj, muy wàllum rab. Ñu bëgg ñooy wax rab, Faj lu faj rab yomb na.
Waa rab moom li ñu koy wax ñu baree bari xamuñu ko. Dangay gis ñu bari ñuy wax rab mais xamuñu li lan mooy rab. Te rab bépp doomu aadama buy dox bu ne am na ko. Nit ko amee rab dangay gis ko dem sëriñ bi ko sel maa ko sarab yi nii sarab yi naa, mais rab ñëpp ko am. Rab nag man du ma ko dindi ci nit, mënuma ko.
Rab niñ koy faj wala niñ koy faj?
Faj, waaye dama ne du ma ko dindi ci nit laa ba mu dañ, mënuma ko. Waaye képp kuy rab di daaneel, moo xam da ngay say wala ngay crise wala ngay jekki-jekki di am problème wala ngay am jafe-jafe, soo ñëwee ci ñun naa la defal loo xam te ne dootu la mën a gàllankoor rek. Waaye nag du tere nga ak rab yi, waaye rab dootu la mën a yàqal dara nag. Ndax rab fi mu tàmbalee mooy nit day bëgg tey jigéen di nekk ak moom bu càgg mu xeexee rek génn ci. Góor di bëgg jigéen bu càgg mu xeexee génn, loolu rab da koy def. Ngay liggéey fen bu càgg mel danaan la jóge fi, ñu naan dañ koy liggéey, kenn liggéey la, rab da koy def. Ngay toog sa xel mi di absent, rab da koy def. Ngay gaaw a fàtte, rab da koy def. Nga ñàkk ay nelaw yu bari, rab da koy def. Yooyu yëpp ay mbir la rab da koy def. Loolu nag li koy defee nit ki nag, saa yooyu demee ci ab sëriñ mun la da koy dindi ci yow, waxu dëgg wala boog man mënuma ko, du ma ko dindi ci yow, waaye nag dinaa la defal loo xamante ne dootu la mën a yàqale sa benn programme ci àdduna, te da nga mën a ànd ak moom continuer dox. Ndax ay sarax la yu muy laaj ñu def ko ak ñaan la goo xam ci Alxuraan lañ ko bind jox la nga takk wala nga sangoo ko, dootu la mën a yàqale dara te du tere muy ànd ak yow. Ndax rab nit ki saa su ne am lu ko mën a gàllankoor loo xamante ne rab bi moo koy fanqal mais du ko gis, loolu mbirum baatin lay doon. Kon rab du lu ñuy dindi ci nit, mais lu ñuy saafara la ba mu mën a dañ ci doomu aadama bi waaw.
Sëñ Abdou Lahad Borom Irada dafa am benn secret boo xam ne nag yaa naa mënuñu tëj émission bi te waxuñu si, muy wàllum jaaro bi. Lu ñu mën a wax si jaaro bi?
No jaaro moom secret la boo xam ne comme xeeti xam-xam yi ñu fi wax yëpp rek noonu la demee. Mbir la moo xam ne dem ñoo xam te ne ci wàllum alal takk jaaro mooy gën a yomb ci ñoom, am ñoo xam ne sangu leen gën a bëgg, am ñoo xam ne takk leen gën a bëgg. Parce que doomu aadama yi damay faral di wax ne danoo wuute. Ni nu wuute nag kenn ku ci nekk da ngay fexe ba boo ne borom xam-xam laa, nga fexe ba am jumtukaay yoo xam te ne ku ñëw ku ne da nga ko mën a satisfaire ci li mu bëgg. Loolu donte mënta nekk ci ñëpp, waaye nga góorgóor sa kam kattan. Jaaro bi day dox ci wàllu wërsëg, day dox ci wàllu bayra, day dox ci wàllu kaaraange. Yaay xool yow noo ko bëggee ak fi nga ko bëggee ñu liggéey la ko noonu. Waaye jaaro bi damay wax ni laysa kamislihi shay'an, li Alxuraan di wax moom lay wax ci jaaro bi. Jaaro bi may joxe bugguma bokk ak jaaro yi kenn, du bokk ak jaaro kenn. Ndax man comme bugguma di keneen, keneen buggu di man, jaaro bi may noonu la noonu demee. Jaaro bi moom mbir la moo xam te ne suñu borom moo ko dara daal jox ma ko, ma di ci liggéey te ñi ma ci jëflanteel xam nañ ko baax. Du ndamoo moo ko nag, ndax fa la ma jaa amrunaa najaynaa saalihan wala sina amanu maahu bi rahmatin minna. Yàlla dafa wax ne soo ma ñaanee ma may la, bul ni julli la wala wérd wala naafil wala dara, nga xam Yàlla neex may la ko. Yàlla soob mu dara jaale nu jaaro boobu rek nit ñi di ci gis seen bopp saa su leen di ko fuutsee. Waaw, loolu la.
Ah, sëñ Abdou Lahad Borom Irada, ñu waa 221 people ñoo lay sant di la gërëm si dala bi ñu dala, di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet.
Waaw, ñu ngi sant mboolem sénégalais yëpp, di leen gërëm, di leen sant yéen 221 people, di leen gërëm bu baax a baax, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi, te ñu xam ni li ñuy def nii nekkul loo xamante ni ak puukareew la wala ak ndamu. Àdduna moo toll foo xamante ni xam-xam mun nu ko ñàkk bañ a waxtaane pour nit ñi mën koo gis, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen kër wala ñu toog fu sori ci àdduna bi, te buñ seenu internet duñ mën a gis ab sëriñ mën koo ñaanlu, te seeni soxla yi am duñ ko dénk kenn di ko wax, du ndey du bàyyi. Kon faaw nit ñëw di internet di waxtaane xam-xam, nit ki mën cee jariñu. Comme ñuy toog di fo di caaxaan ñooy mën a gañe alal ju bari ci internet nag, rawatina koo xam ne jàng na Alxuraan ba xam ko di ko jàngale, suñu borom may ko xam-xam. Kon nit ñi dellu sax seen xel bu baax a baax, te wax yi ni wax ci sëriñ seeg yooyu ñu wattandi ko te bàyyi ko, te xam ne Alxuraan dafa wax ne wa yarfa'u llaahu llaziina aamanu minkum wa llaziina uutul ilma darajaatin. Yàlla jël na mbootum Alxuraan ak li ci baax lépp jox ko ñooñu Alxuraan. Ñooñu Alxuraan nag mooy ñi nekk ci kaw suuf di ko jàng di ko jàngale. Te yonent bi ne woon na al ulamaa warasatul anbiyaa, borom xam-xam ñooy remplacer yonente yi. Kon ñun suñu place ay yonente la. Loolu nag dégg-dégg, mais faaw nit am dégg-dégg mën ko dégg. Kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Lépp lu jub ci waxtaan wi ñu sant ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, lépp lu ci dëng ñu xam ni matadi doomu aadama bi la, waaye lu baax leen bëggoon wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.